Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Gis ngeen environnement bi ñu nekk nag, fii mooy Xelcom. Taalibe Serigne Saliou yi daje fi, murid yi daje fi, jullit yi daje fi tey ngir ñu fas yéene dund li nga xamante ni moom mooy Xelcom 2022. Ñu ngi tey nag ci woote bu njëkk bi, muy góob bi ak li nga xamante ni mooy dajale bi. Fii ñu ngi nii si jal bi nga xamante ni mooy jal principal bi. Gaa yaa ngi yëg jëli li nga xamante ni moom mooy dugub bi, di ko indi, di ko dajale. Wàccaguñ nag, ñu ngi ci àll bi ba tey. Donc si soo ba tey ñu ngi ko ànd ak yéen, dañuy dox rek jëli gaa yi, ñu wax ñu seen ay première réaction. Jëwriñ, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Si jal bi laa la fekk sànq ba tey nga koy organiser.
Muy liggéey bi, dugub ji démb ba tey ñu ngi ci dagg bi. Tey ji la dagg bi mat ci suba gi, daanaka ci ngoon gi ñu ngi nii ci tàkk bi. Gis nga Baye Fall yi ca ngoon ba léegi kenn wàccul, ñu ngi ci waar wi, amul lu ñuy ragal. Ñun bu sëñ bi noonu nañ fi sax ba déwén sax dañ fi sax, ndigal rek a ñu tax a jóg. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha nag mu yàgg fi lool ak mboolem xalifa général. Kontaan nañ lool, barke Seexul Xadim. Ñun amuñu ku dul Serigne Touba, lu ñu Serigne bi woo rek dañ ci nekk bu dégg bëccëg suba ngoon, barke Seexul Xadim.
Boo ñëwee Xelcom, àll bu yaatu bi nga xamante ni dara nekk fi lu dul Yàlla suñu borom, lan ngay yëg?
Noo kontante ak xam ni Serigne Touba kenn du Serigne Touba daal ci dëgg-dëgg, ndax lii lépp Serigne Saliou moo ko waral, ndax moom mi jël àll bu toll nii tey bu ko neexoon lu fi Serigne Saliou def rek ak li fi Serigne Cheikh def, lii firnde la ci daara ji, daara ju bees tax la, muy daara jës bu ji nii Serigne Cheikh taxawal ko fi. Gis nga forage bi àggagul, nga xam ne lu fi bàyyam ba woon rek da koy yokk, nga xam ne moom fa bàyyam nekkoon rek foofu la nekk, amul lenn lu mu ciy dellu gannaaw. Moom it dañ koy ñaanal Mbàkke mu gën fee yàgg, mbooleem lu mu naar rek mu àggale ko. Wóor na Seexul Xadim, kontaan nañ lool billaahi ak Sëñ Tuubaa, jaajëf waay.
Jaajëf. Ñu jël ci gaay. Waaw, ñu jige tuuti jëwriñ ñi nga xamante ne ñoo nekk ci jal bi. Liggéey bi xat na, temps amul, mais il faut que ngeen àddu ci quelques kàddu. Jëwriñ, ànd nga ak Pastef de.
Waaw, sëriñ bi rek.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Tur bi naka la?
Mo sëñ Modou Mamoun Diène. Waaw, sant Yàlla rek. Ñu ànd ak mbégte ak Pastef ak xol bu sedd rek ci liggéey bi. Depuis ba nga xam ne jot nañ ndigal li mu bàyyi ko Serigne Cheikh Saliou, nga xam ne ñun murit moom dañoo amul lu dul ndigal te amul lu dul sëriñ bi. Sëriñ bi moom ginnaaw bu ñu jébuloo joxe suñu bopp, nde sëriñ bi jox na suñu bopp àdduna ak àllaaxira, loo ñu digal lu def, loo ñuy tere xalaatuñ cee nekk. Booba nag lañ deseetun dara, sëriñ bi moom suñu alal. Moo tax bu ñu déggee ndigal lii rek, ma xam suñu bakkan ak suñu doole rek lu ñu am rek moom lañ ci jiital. Waaw, ngir bëgg sëñ bi rek ni mu ko bëggee ma amee ko ni, ndax sëñ bi moom lu mu bëgg lu ne da ko war a am. Waaw, loolu nag moo waral ba nu xëyee suba ba léegi rek, depuis démb sax laa ay wax, amuñu yendal, amuñu fanaanal, amuñu benn itte lu dul liggéey bi rek. Waaw, bëgg rek ni ko suñu bëgg mu kawe suñu njort. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Waaw.
Liggéey bi fan la tollu jamono ji, ndax tool yi daj na wala?
Ñu ngi ci dañu réglage yi, xam naa fi moom ay finition yu ndaw ndawaan rek ñu war a jekkal, mais suba xam naa ne dinañ xëyaat, du mën a ñàkk moom. Ba ne dogo Yàlla, waaw, mu set.
Dafa am partie yoo xamante ne dafa des.
Foog ñu setal ko nag. Waaw, ndax sëriñ bi li ñuy wax rek, kenn du ko fab di ko joxu des. Ni mu gën a, ni mu gën a baax rek noonu lañ ko bëgg a defee. Dañoo bëgg daal liggéey ko liggéey boo xam ne nii maanaam bu fi ñëwee macha Allah daal lépp moom dina dëppoo ni mu ko bëggee. Waaw, loolu moom bu soobee Yàlla ci lañ nekk nii, ñu ngi defar jal bi di gën a ranger rek, comme yëf yi moom jeexagul, am na lu des, ñu bëgg lépp rek ñu defe ko ni ko sëñ bi bëggee ba lu ñu fee jógee daal. Waaw, comme ndigal moo ñu fi yeew, kon dañ fiy nekk rek, bu doon weer la ñu fi saxloo dañ ko fiy sax rek. Waaw, ndax Man Ndakaaru laa jógee.
Fan nga jógee yow?
Waaw, Pàcc Lambaay, Pàcc Lambaay. Waaw, foofu laa bàyyi ko, waaw.
Macha Allah, waaw góor. Waaw, Baye Fall, màggal naa la.
Waaw, bisimilah Moussa.
Sëñ Moussa. Mais maa ngi lay siyaar, Baye Fall. Waaw, mais da ngay jonkoon ñu yaatal tuuti rek. Naka taw feex yi?
Sant fa laaw kay.
Mais nan nga dundee Xelcom 2022 bi ak?
Maanaam man de maam mu sama mujjanteelu Xelcom bu ma fi mujjee ñëw, sëñ Abdou Karim Mbacké ndigalam moo taxoon ma ñëw fi. Waaye tamit si ndigalam lañ ñëwaatee fii. Waaye bii moom xam nañ ne liggéey Sëñ Tuubaa daal moo fi des. Te Baay Faal moom jëfe ndigal ba ay tere la ñuy wax. Moom képp moo fi des, waaye léegi liggéey Sëñ Tuubaa moom nekkul ay wax ak yu demee noonu. Maam jëf jël la daal, lu waaye jëf daal sa bopp. Te xam ne fii liggéey Sëñ Tuubaa moom daa mën a daa ñeme bor mën a fay. Nañ sax si liggéeyal ko rek. Waaw, loolu daal moo fi des.
Parce que Xelcom bi boo fi duggee nga passé fii sa première nuit, lan ngay yëg?
Ah non, fii foofu boo ñëwee rek da nga xam ne Yàlla képp moo fi nekk. Waaw, daa saf sàpp Yàlla. Te soo xoolee maam xel mi nii sëñ Saliou nii mu maam lu toll nii xel meeg loolu da ngay xam ne ñoom du ñu ay nit. Da ngay xam ne ñii Yàlla cërale lañ. Ndax lii soo ko xoolee sa bët fu mu yem nga xool liggéey bi Da nga xam ne ñu Yàlla dimbali lañ daal. Te seen biir ndimbal ñun si la ñuy dimbaliku ba dimbalaale ñoo xamante ni xam nañ ñu wala xamuñu, dimbali suñuy maam ak maamaat, si lii lañ leen di dimbalee. Waaw, liggéey bi ñuy liggéey, Yàlla na si ñëpp jariñu rek. Barke Cheikh Fall. Waaw Fall di tuubaat.
Jaajëf, jaajëf sëñ Fallou. Sëñ Fallou, ndeysaan, dégg nga kàddu yi nga xamante ni jëwriñ bi yëkkati na ko. Beneen jëwriñ na ngi nii, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Naka tawfeex?
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Yow dafa mel ni xiif nga de jamono ji.
Waaw, lépp Sëñ Saliou moom moo ko jar nag.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Saliou daal moom moo jar mbir yëpp yëpp daal.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax nag ginnaaw bi nga xamante ne nii ñëw nañu fii. Waaw, fas yéenee liggéeyal Serigne Saliou daal. Loolu daal dañ ciy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Ndax fan nga jógee ñëw fii?
Waaw, Touba laa jógee guy ziar.
Dëgg la.
Fi laa jógee, fa laa jógee nii. Waaw, waaye ñoo ngi sant daal bu baax a baax a baax daal, ñoo ngi ci am
Woote bi Serigne Saliou woote woon ko, ki nga xamante ni moom mooy xalifaam tamit di sëñ Cheikh Saliou, ñëw yeggale mbir mi. Liggéey bi toll fii Xelcom 2022 bi am ay avancées notoires. Lan ngay yëg bi nga dugg see fii nga xamante ne moom mooy Xelcom?
Fii moom wax dëgg Yàlla bi ma fi dugg see ma dama yëg.
Lii de xanaa mooy feeñ par force.
Dama ci am mbégte bu baax a baax a baax. Waaw, bu ma duggee fi moom am na lu ma yëg sama yaram. Waaw, mbégte bu baax a baax laa si yëg daal. Di ñaan rek ñu fekk teewe ko ay déwén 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 barke Serigne Saliou. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax daal. Waaw.
Macha Allah. Lan ngay dénk sa mbokku taalibe yi, murid yi nga xamante ni Serigne Saliou la ñu bëgg te du ñu ñëw ci toolu Xelcom yi liggéeyal Serigne Saliou, ñooñu la nga leen di dénk?
Waaw, di leen xamal rek ne maanaam liggéeyal Serigne Saliou moom amul pertement. Lépp loo fi def moom na nga xamante ne nii Serigne Saliou dina am na fay te dina la ko fay incha allahu rabbi. Di wax ñëpp rek sax Xelcom ñuy gën di ñëw, nañuy gën di am avancement bu baax a baax ci mbir mi. Ñoo ngi sant Serigne Saliou bu baax a baax.
Jërëjëf jëwriñ. Jërëjëf. Suñ beneen jëwriñ ma ngi repéré di xool liggéey bi fi mu toll, ndax si soo ba tey ñu ngi ci tool yi comme ni ngeen ko xamee, ni ngeen ko gisee di liggéey. Jamono ji nag heure wàcc presque léegi mu jot, mais gars yi bàyyiwuñ ba tey, ñu ngi nii si jal principal bi. Ñu fekk fi suñ benn jëwriñ. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi la siyaar nag bu baax a baax jëwriñ.
Naka tawfeex?
Waaw, ñu ngi sant rek, alhamdulilah.
Naka mbégu Xelcom bi?
Waaw, naka mbégte lool rek, yàgg fee ñëw te ñaan suñu borom yàgg fee te yàgg ko fee ñëw rek. Ndax ku ne xam ne sëñ bi moom la sëñ Seex defoon, la sëñ Saliou defoon rek la ci la jaar, mooy bëgg nu dimbali rek. Ndax ku ne xam ne liggéey bi la ko liggéey fii, su ko bàyyee woon ña ko liggéey mu toll fii mën nañu ko yeggale, mais ñun nag bëgg noo dimbali rek moo tax ñu woonu ñu ñëw jàpp ci. Waaye nag defaluñ ko kenn, suñu bopp lañ koy defal rek, dañ ñoo bëgg a dimbali rek. Waaw, kon nag Yàlla na fi sëñ Seex yàgg te wér, te njaboot gi ko yàgg taxawee ñu yàgg koo taxawee incha Allah. Ñaan suñu borom it ñu yàgg ko fee taxawee rek, ñëw nañ fi ay at fekk ko fi, te saa bu ñu fi ñëwee mbégte la ñuy àndal kontante, te Yàlla na yàgg, te incha Allah loolu rek lañ ko fas yéene ànd ak moom. Waaw, kon nag ñii di nuyu mbokk yëpp, di siyaare ñëpp rek, di baal ñëpp ak di wax salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.
Dëgg la, mais mu mel ni liggéey bi jeexagul, ndax suba foog ñu xëyaat rek pour yeggale liggéey bi.
Waaw, moom xam nga murid moom ndigal rek lay wéyee. Ku ñëw fii moom li fekk jër déggoo ne yegg na rek doo wàññi ko dem.
Dëgg la.
Saa boo ñëwee da ngay nekk ba mu guddi nga dem dallu ci dallu jiwaat ci dal ya.
Dëgg la.
Incha Allah xaar bu Yàlla dogalee bu subaa ñu ànd ak jëwriñ yi ñu wër wër ba fu ñu des na fa rek ñoo ànd ak foofa. Su ñëwee nag moom ba jëwriñ yi nga xam ne jëwriñ mag yi wër nañu wër wër daara yëpp xool ba ne liggéey bi yegg na nag. Ah, ñu doog a wàññi ko nag, doog a jot ndigal nag, ñu ñaan la ñu doog a wàññi ko dem ci tool ya, demaat ci kër ya incha Allah ba déwén ak jàmm rek. Waaw.
Lan nga ñu mën a wax si dëgganteeg Serigne Saliou?
Suñu diggante ak Serigne Saliou, ah waaw, Serigne Saliou moom royuwaay la rek, ndax fi ne ba léegi dafa mel ni génération yi yëpp yëpp Serigne Saliou lañ gën a xam. Waaw, te it ñoom la ñuy roy it nag, ndax boo seetee lu xale tuuti tuuti yaa ngi góorgóorlu di sellal, di góorgóorlu ci alxuraan ak xasida yi ak jaar ci yoonu jub, te li nga xam mooy roy ak Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou la ñu waxoon ne Serigne Touba la waxoon ne Serigne Touba moom la Serigne Touba waxoon ne dina jox la Serigne Touba defoon ca mag ña, dañoo jox ma ndaw ñi def ko ci, yaakaar naa def na ko ci ndaw ñi, ndax jëlee naa ñi newoon ci ay loxoom, mais ñi ñeneen ñëpp ñi ngi ko yor, ñi ngi roy ñi ñëwoon ci ay loxoom ak di ko roy. Te it incha Allah yaakaar naa ni ba addina tukki moom turam du fay, te it ñëpp ci ay tànkam lañuy jaar rek di jéem a góorgóorlu, jéem a roy jéego yooyu incha Allah. Waaw, kon jërëjëf waay, jërëjëf. Waa kay, waaw, ñu ngi jégalu bu baax kay, jërëjëf. Waaw, tawfeex.
Waaw, kooku mooy Serigne Saliou Mbacké, juróomeelu xalifa Serigne Touba, di fi liggéey bu am solo. Xelcom bii moom moo ko sañ, moo ko woote, def fi daara waaye def fi tool. Macha Allah, ngeen gis mbokk taalibe yi fu ne la ñuy jógee ñëw pour barkeelu ci liggéey bi, ndax am na ay xista yu bari yoo xamante ne nettali nañ ko ci Serigne Saliou, ni mu ko waxee ci pàkkam bi nga xam ne da ko fonk loolu muy Xelcom. Xista yu bari nag permettre na taalibe yi ñoom it ñu teel a yeewu, teel a xam, teel a comprendre, topp Serigne Saliou ba fii ci Xelcom di ko liggéeyal. Di ñaan képp koo xamante ni ñëw na fi wala amoon na fi yéene ñëw, suñ borom defar say mbir rek, waaw, ba yomal xiyaam it ñu daje fa ak moom, ndax.
Ndax amuñu ku dul moom, bëgguñu ku dul moom, soppuñu ku dul moom. Te lii toujours daf ñuy neex, parce que dama koy wax sànq sëñ Fallou rek ni ko ñun fii mooy suñu Paris, fii mooy suñu Canada, fii mooy suñu Belgique. Ndax buñ fi ñëwee dañuy yëg suñu bopp, buñ fi ñëwee dañuy xam ni fii ñu ñëw, voilà, c'est la terre promise. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Dañuy continuer nag di jël ay réaction, dañu bëgg a barkeelu tuuti ci liggéey bi rek, continuer jël ay réaction, parce que réaction yi du jeex, ndax gars yi wàccaguñ, ña ngi ci àll bi, ña ngi ci tool yi di jël li nga xamante ni moom mooy dugub yi, di ko indi di ko teg ci jal yi. Te liggéey bu am solo la, ndax jeexagul, ndax nee nañu suba dañuy xëyaat, ndax liggéey bi am na lu des, te affaire bi kenn du ko dagg-daggatee wala nga koy liggéey liggéey bi kii, dañ koy continuer. Dégg nga gars yi nee nañ fii tant que dugub jaa ngi ñëw fii ba minuit duñu wàcc. Man xam naa ne damay yéeg sëñ Fallou jël ci jal bi barkeelu ci, xam nga, xam na xaaral ma summi daal yi ndax duy teggin ma yegg. Waa mais jëwrin, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi doon la ziar bu wér.
Mais naka taw fii?
Waaw, sant alhamdulilah, sant Serigne Saliou rek.
Mais fan nga jógee, jëwrin?
Man de maa ngi jógee Touba Ndindi. Waaw, di taalibeb Serigne Saliou. Waaw, tax Serigne Saliou tax ñu naan ma Murit.
Murit.
Waaw, Murit laa tudd.
Sa tur bi kawe na de.
Waaw, sama tur bi de kawe na, Serigne am lépp Serigne Saliou la dong.
Depuis kañ nga ñëw ci tool yi?
Man depuis si ay 2 heures yooyu. Waaw, laa fi ñëw, daanaka ngoontu laa fi def.
Bi nga ñëwee loo yëg?
Ba ma ñëwee yëg naa tawfeexu Sëñ Bamba lool. Waaw, xel ko moom mënu ma fee ñàkk a ñëw. Lu mu gàtt gàtt rek naa fi ñëw si kàttanu suñu borom.
Lan nga ñu mën a wax ci xista Xelkom ak Serigne Saliou?
Ah, sama diggante Sëñ Saliou de, man naa ki man moom mën naa la see wax lu nga xamante ni moom ki nu ma mel Serigne Saliou la. Waaw, Serigne Saliou ma defar na ma defar gu nga xamante ni waaw, sama ki sama diggante Sëñ Saliou daal, maanaam sama xol dafa sedd quoi si ñëw gu ma ñëw xel ko ba mënu maa wax daal.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Xelkom. Jërëjëf borom Xelkom.